Macha Allah, maillot yi moom macha Allah quoi, instant yi moom vraiment gars yi ngi koy jënd bu baax a baax a baax a baax. Waaw, instant yi moom wax dëgg Yàlla 2002 bi moom moo gën a dox moom. 2002 bi moom tout lépp jeex na instant yi moom. Waaw, pour nga am ko sax problème la. Vraiment 2002 bi moom dafa cher ba pare te ici pour nga am ko sax problème la instant yi. Askan wi kay fi mu toll nii ñu ngi jënd maillot yi bu baax a baax a baax a baax. Vraiment vraiment dox na, même blanc bi tamit, mais 2002 bi moom instant yi mi ngi yëngal quoi. Mi ngi yëngal dëkk bu baax. Waaw, maillot moom instant yi yombul de. Instant yi da nga def 10 000, 15 000 pour nga am ko. Waaw, vraiment. Sénégal ba sama waay lan ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla jàmm rek mu jël coupe bi indi ko fii quoi, ñu feete ko Sénégal incha Allah.
Moom bien vrai que cher na, mais gars yi dañ koy def ndax lan équipe bi rek. Donc rétro moo gën a dox. Donc rétro bi moom fi ñu toll moom mën nga xëy jaay ci loo xamante ni moom doo ko jaay ci 2022 bi moom mooy gën a dox, en plus moo gën a cher. C'est li la doon jaayee fi ñu toll prix en gros 10, dinañ la ko jaayee 14 000. La preuve en est que sànq nii rek ki may jaay maillot yi nee ma 14 000 lay gën a en gros Dakar. Donc soo bëggee jënd ko jaay ko fii moom sûrement dañ ko mën a jaayee 20 000, mais mooy loolu day xaw a métti ci ñenn ñi clients yi.
Dañu bëgg suñu maillot bi mu am étoile parce que yeneen joueurs yi ñuy dajel, yeneen équipe yi gënuñ ñoo mun a fubal, mais suñu équipe bi dañu bëgg ñu gën a góorgóorlu ndax suñu maillot bi bu dee une bonne fois pour tous sax nañ am benn étoile. Parce que suñu joueurs yi ñu ngi daje ak yeneen joueurs yoo xam ne ñii ñu ngi am ay 7 étoiles, ñii am 6, ñii am 5, ñun 0. Kon suñu maillot fi mu toll nii ñu ngi ciy liggéey, mais suñ des na daal. Il faut étoile bi ne fii mooy coupe bi mu ñëw ñu am benn étoile fii.
Waaye gis nga damaa dem jënd samay billet coton ñëw di ko def nii, su ma paree léttante ko jaay ko benn 500. Bi ñuy takk ci loxo bi nii 200, ancien combattant bi 100 francs. Waaw, mu ngi dox moom macha Allah. 2019 maa ko njëkk a defar ci marché bi. At mi it ma commencé waat ko daal comme bande dafa manqué. Maa ngi jaay góor ñi jaay jiwaat en gros di jaay ñi bëgg a supporter. Dëgg Yàlla mu ngi dox moom macha Allah.